طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع، وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحد، فلست أثنيه ولم أك أجمع.
Xale bi daa fa dem jàng ji, mu wàcc. Maa ngi doon taal añ, pare añ bi pour ñu dem gont ji. Fii si biti la may nekkoon du ñu doon football. Xale yi, benn xale dem foofu si bitiki Amadou Wuri, mu ñëw mu ne ma: "Abbas," mu ne ma: "Waa, man for naa fee 300 si bitiki Amadou Wuri." Moom tamit bu doon day football, mu daw dem foofu. Ma ne yëguma si dara, maa ngi doon taal fii añ, yëguma si dara. Heure boobu lu mu dem demoon foofu, yëguma si dara. Léegi benn xale bi daw ñëw fii, maa ngi pare añ bi pour xale yi añ gi dem gont gi jàng gi. Xale yi ñëw ma, mu ne ma: "Yaay, yaay Abbas?" Ma ne ko: "Waaw, man ma yaay Abbas." Mu ne ma: "Sa doom bi, miir bi daan na ko kawam, dee na." Ma ne ko: "Ah." Ma ne: "Dee na?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Sama wujj baa ngi fi." Ma ne ko: "Maama," ma ne, "dawal nga dem xoolal ma foofu." Kooku dem xool ko foofu. Man tam maa ngi toogu, sama xol bi nangu ko. Man tam ma jóg, ma topp ko si, ma fekk ko miir bi daa daan si kawam. Ñu koy daanal, ñuy utu feeraay, ñoom ñoo koy daanal. Ñu nekk si kaw di dóor miir bi, xale yaa ngi si suuf, ñoom ñoo ko rey xale bi, waaw.
Ñuy def mu daw mu dem, xale bi xamu ko. Xale ñett lañu, ñett lañu. Léegi benn bi daw, benn bi tànk bi moom mu dee. Bu mu daanee sur place la dee.
Mais kii yaayam bi nee na dafa am ñu doon wut feeraay foofu, ñoom ñoo daaneel miir bi.
Waaw, ay borom sareet la ñuy wutu feeraay noonu, ñoo doon toj foofu. Waaye ñun xamuñu ko, waaye am na ku nekkoon ci kaw di toj. Bu tojee lu mu daaneel ci kaw, mu daw mu dem.
Ah, da doon toj miir bu màbbu. Mu dal ci xale bi, moom mu daw.
Mu daw. Am na waaye yeneen xale ñu ne gisu ko, waaye miir bi dal na xale bi ba pare, balaa nit ñi di fees kenn gisu ko. Dem nañ mu dem.
Yaa booy, ñu ngi lay masawu bu baax a baax. Donc xale bi xam nañ ni macha Allah sa xarit la woon, ku la tax la woon. Lan nga mën a wax seen diggante?
Manaa sama doom bi. Dama kaa ñaan rek, Yàlla moo ma may. Waaw, loolu laa xam. Damaa bëgg ñu jàppale ñu ma ko. Man yoratuma dara ya, papa gi yorul dara. Waaw, ñu may jàppale. Loolu laa leen ñaan, waaw.
Alors mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo. Gis ngeen ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy kër Soxna Aïda Camara, di yaay si ki nga xamante ni moom mooy Abbas, xale bi ñàkk bakkanam, toll si maanaam 5 at ak 9, maanaam 9 at la toll, maanaam 9 ans. Donc yaay ji nag gis ngeen mi ngi noonu. Yéen ñi nga xamante ni yéen seetaan vidéo bi, képp ku ci bëgg a jàpp te Yàlla rek tax, suñu numéro baa ngi noonu ñu affiché. Ndax kër gi boo xoolee ni ñu ñëwee ak ni ñu fekkee, nga xam ni soxla nañu ndimbal bu baax a baax, ndax xale bi xale la te yaakaaram la aussi. Donc képp ku ci bëgg a jàpp rek, mën nga woote ci numéro yi affiché ci baaru écran bi. Ñun dinañ xool nooy jokkoo ak ay waajuram.
Affaire bi bërki démb la am, ay 2 heures, 3 heures yooyu noonu, 2 heures ci suba gi, ay 14 heures yooyu noonu. Xam nga bi gaa yi ñëwee toj fii ba pare ba dem, ba gaa yi ñoom xale yi dañuy faral di foo fii. Léegi nag ñoom fii lañ nekkoon sax ci koñ bi di foo. Ñun heure añ bi sax ndeysaan boobu ñun ñoo nekkoon. Xam nga xale yi moom ñoom dañuy faral bu amee fu jug rek dañ fay dem di fa xool xaalis ak yu mel noonu. Ginnaaw loolu am na ay xale sax yu fa njëkkoon nekk, xam nga di fa jeex xaalis ba fa 300 ñëw fekk ko ñu toog, ñëpp ñoo toog, ñu woo ko ne ko: "Abbas, ñun de for nañ fee 300." Waaw, léegi nag ginnaaw loolu moom tamit mu jug fa dem. Boobu moom mi ngi ànd ak sama doomu mag bi. Sama doom mag bi sax demoon na fa, waaye moom daa taxawoon si bunt bi duggut. Bi mu demee nag dugg noonu di jeex, léegi après si la lento bi fàqee ci kaw, daal di daanu ci kawam. Waaw, moom.
Ñaata at la?
Xale bi ay 6 ans, 6 ans, 7 ans, 8 ans yooyu. Waaw, ay waaw, 9 ans, 9 ans. Si, waaw, 9 ans.
Mais ñu ngi wax également dafa am yeneen beneen xale bu si blessé.
Waaw, si, am na beneen xale bu fi blessé, suñu doomu càmmiñ fii, suñu dëkkandoo fii la nekk. Moom tamit blessé na si blessé bu metti. Waaw.
Mais xale bi dafa ñàkk bakkanam si lëkko wala?
Non, si moom kay bi effet bi daanoo ci kawam, franchement ku ko gis moom da ngay xam ni kii moom day wàcc. Waaw, ci saa si bi ñu ko dëggatee, deret ji leen génne si bakkan beeg ci gémmiñ gi fépp. Waaw, avant ñuy egg hôpital fekk na suñu borom def na li gën quoi. Voilà, parce que lento bi toll noonu, li toll noonu bu ngeen ko gisoon, loolu 20 nit bu ñu ko doon diri sax mën ñu ko yëkkati. Loolu moo daan ci kawam, te bi muy daan ci kawam fekk na mi ngi sëgg di jeex. Waaw, loolu dafa metti ñëpp, wax dëgg Yàlla. Démb ak ba léegi nii kenn nelawul, kenn mënul def dara. Waaw, mu nekk loo xamante ni lu tiis bu dal suñu kaw, ñun ñëpp di ko méttitlu. Waaw, seen parents yaa ngi nii, ñoom tamit ndeysaan seen doole daa jotul seen ginnaaw. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi dëkkandoo yi bàyyiwuñu, ñu ngi si ñuy assisté di si def lu ñu mën daal. Waaw, bu ñu soñoon daal parent bi nga xamante ni ak yaayam, bu ñu soñoon lu si waay mën a jàpp rek ñu jàppale leen ko, ndax moom moo nekkoon taawam daal. Waaw, moom moo nekkoon
D'accord, du ñàkk sax mën nañ afficher ay numéro pour ku leen bëgg a dimbale ak yooyu. Mais est-ce que maire bi nekk fii, est-ce que ñëw na seet si leen ak yooyu?
Waaw, si maire bi ñëw na fi. Maire bi moom sur le champ ñëw na ànd ak délégation am. Même commissaire ñëw na fi, même adjudant Sëy bi action bi amee, moom moo jëkkoon a ñëw doon def identification xale bi. Boobu xale bi mu ngi nekk hôpital. Waaw, voilà.
Mais ñaari xale yi moom bokkuñu kër, bokkuñu ndey?
Non, ñaari xale yi ñoom bokkuñu kër, bokkuñu ndey ak baay, mais ñoom ñoo faral di daje di fo yi. Xam nga xale yi rek ñoom fi ñuy daje doo ko fekkee. Waaw, noonu la demee daal. Waaw.
Donc fii dañuy commencé di toj fii pour benn ay travaux, benn projet en fait.
Waaw, fii xam nga projet état bi la. Gars yi ñoom ñoo fi joxe woon délai jeudi bi. Waaw, léegi nag ñoom ñu doon xaar jeudi bi pour ñu ñëwee caterpillar bi après daal di daaneel. Léegi nag xale yi bi gars yi génnee déménager, ñoom tamit ñu dem fa di wëri xaalis ak xam nga ay tàngal ak yu mel noonu. Xam nga ndogalu Yàlla tamit, nit doomu aadama du rom bisam daal. Waaw, te lii mooy dëgg. Lii daal képp ku si bàyyi xel rek di nga xam ni àdduna bi jeex na ba noppi, ndax xalaxal mawta wal xayaata. Waaw, li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Ñu koy ñaanal, moom sax amul bàkkaar. Waaw, ñun ñoo jar a tiit si suñu bopp, waaye moom moom amul bàkkaar, ndax ku am 8 ans, 9 ans tolloo fi ngay amee bàkkaar daal. Waaye métti na ci ndaw nga nekk taaw ci xale koo xamante ni dafa takkoon, waaw, takkoon waajuram lool. Waajuram bëggoon ko, nga xamante ni bu saa génn sax di xëy, bu doxee benn pas day geesu xool Abbas. Des fois bu liggéey sax xale bi mu ngi si wetam 24 heures sur 24, da koy jàppale si jaay bi, des fois da koy versel yu mel noonu. Moom rek moo ko jege woon, nga xamante ni démb rek mi ngi naan ma: "Suñu saa bi, man de xale bi Daf mu takk takk boo nga xamante ni dama daan toog sa ba ay 2 heures du matin di ko soog a bàyyi mu dem si yaayam pour tëddee. Kon loolu bu jugee si nit dina am benn partie boo xamante ni day dem ci yow. Waaye dañuy sant suñu borom nga xamante ni moom moo ko joxoon, moo ko jël. Ndax kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund tamit aussi dina ñam dee. Waaw, ñu koy ñaanal fee mu jëm dàqal ko fii mu jógee. Mu xale bi mu ngi tudd Abbas. Waaw, mu ngi tudd Abbas, xale bu ndaw la. Waaw, il n'a même pas 10 ans, ay 9 ans, 8 ans yooyu la am. Moo xale yi ñoo doon faral di ànd di fowandoo. Loolu daal suñu borom def. Waaw, te mooy li gën daal. Jërëjëf.
Mel ne tey la bésu rob bi sax, ñu ngi koy rob nii ci biir
Waaw, mi ngi si jàkka ji en ce moment là, ñu koy defar di ko assister ak imam. Waaw, di sant dëkkandoo parce que dépp boobu ba tey dëkkandoo yi kenn desul, ñun ñëpp ndeysaan. Kenn ku ne ñu ngi jooy, ñëpp ngi triste, kenn mënul nelaw, kenn mënul def dara. Ñun ñuy def boobu ba tey mënuñoo def suñuy activité, mënuñoo def dara. Waaw, di ñaan ndimbal ci képp koo xamante ni mën nga jàppale famille bi, surtout papaam ak yaayam, parce que seen doole néew na lool. Wax dëgg neex Yàlla, xam naa ne nag papa ji loolu moom du lu muy mën a expliquer, mais ñun ñi nga xamante ni ñooy nekk ak moom, ñun xam nañ loolu. Waaw, ku si mën a jàpp ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi mbokk, ñu ngi si woo ñëpp rek. Waaw, métti na loolu daal. Jërëjëf, jërëjëf.